Salaamaaleykum mbokku internet Iba Kane TV yi. Tey dama seet si sunu frère Ousmane Diop mi nga xam ne ñëpp xam nañ ko à Thiaroye, ñëpp xam nañu analyse pertinente yu muy def si làmb, moo tax gars yi di ko wër di ko seet. Ousmane Diop, nuyu naa la.
Waa grand Ibi, maa ngi lay fay. Di la ziar bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay. Di la ñaanal Yàlla, Yàlla may la fan gudd ak wér.
Amiin, amiin.
Di nuyu monde entier yëpp, di nuyu tamit waa Thiaroye Géej gi ma dëkkal. Maa ngi ziar ñëpp daal bu baax a baax.
Bu baax a baax. Suñu tànk yi fi nag mooy combat Balla Gaye Boy Niang jeex dimanche passé. Ñu gisoon nga takk si rip avant, pendant et après le combat nga takk, mais gis nga combat bi nu mu demee. Sa mbër jëlee si défaite. Ah, nan ngay jàngatee d'abord défaite Balla Gaye 2 bi?
Waaw, xam nga ba làmb moom làmb rek la. Làmb moom du wasin, du biir day xëy rek wasin. Làmbi Balla Gaye Boy Niang, amateurs yi dem nañu. Seetaan yi nañu, supporters yi dem nañu. Mbër yi tamit bëri nañ ci fulla ak fayda. Mais sunu borom tabaaraka wa taala mooy dogal lu ko neex ci doomu aadama. Bisu dee moom bisu dee la rek, bisu dund dund la. Kenn du baa seen bis.
Dëgg la.
Bis bi bisu Boy Niang la woon. Yàlla may na ko ndam, ñu ngi koy félicité bu baax a baax. Xale bu yarloo fu dëgg Yàlla te mbër kaamil la. Defet nag moom metti na. Ndax man ku ma xam xam maag Balla Gaye. Te Balla Gaye moom yaakaar naa ne daal dee moo ñuy tàqale.
Dee moo leen tàqale.
Dee moom moo ñuy tàqale man ak Balla Gaye. Muy am naqar ñooy ànd, muy am bànneex ñooy ànd.
Dëgg la.
Waaw.
Kon keroog feebar nga de.
Waaw, feebar naa feebar bu métti sax, bu gaaw sax. Waaw, feebar naa feebar bu métti bu gaaw. Sonn lool boole ci, parce que ku nekkaa lay oo. Xam nga da ngay am ay jaam, am jàmm yoo xam ni ñii ngi Europe, ñii ngi fépp, ñu lay oo téléphone di la massawu. Ndax dañuy xam sa digganteeg mbër mi. Waaw, mais nag lépp dañ koy tourné waat rek teg ci loxo Yàlla. Nga xam ni defal nañu lu ne. Daana nañu ku ne. Ndax nit la koo xam ne wax fa dëgg Yàlla mbër la. Ku tegale ay champion yu bari daan. L'âge de 25 ans nga am ci roi des arènes. Bëri ba ñëpp ndaw loola.
Waaw.
Loolu gaynde rek moo ko man.
Gaynde rek ko
Te Sénégal ñoo bëgg Balla Gaye.
Sénégal ñoo bëgg Balla
Ñoo bëgg Balla Gaye parce que lu tax ñu bëgg ko mooy day neexal bis. Balla bu doon gëmm di ñëw di bëree si làmb ji sax nit ñi dañ koy seetaan.
Ñu koy seetaan.
Waaw.
Kon keroog reeroo de.
Sama soxna sax damaa yërëm.
Sa soxna da laa yërëm.
Sama soxna damaa yërëm, ndax li ma tax mu yërëm mi mooy bi ma xëyee ndekkiwu ma. Avant combat bi añu ma. Ba ci guddi gi reeru ma.
Reeroo.
Mu ne ma doo jéem a lekk dara nga sonn, ma ne ko noo amul problème. Ndax xëy na dafa daal moo mel noonu daal.
Bi nga ñëw mbaa jaawale woo yoon yi?
Non, du ma jaawale, xam nga man Balla Gaye du ma seetaani làmbaam.
Ah, dama woon.
Non, du ma dem làmbaam. Damay dem këram, bu demee làmba ja rek ma daw ñibbisi.
Nga ñibbisi.
Ñëw nekk fii nag, fii laay toog. Benn place laay toog, kenn du ma déranger.
Kenn du la déranger.
Waaw.
Kon fii nga seetaane combat bi?
Waaw, fii ma toog nii laa fi seetaane làmba ji.
Seetaane combat
bi. Laa làmba ji bi nga Boy Niang daane damaa tiit ba jóg tàccu.
Da ngaa tiit?
Damaa tiit ba jóg tàccu. Gars yi di wax may leen noonu sport la. Sport rek la mën a doon. Parce que Boy Niang mi ko daan, xëy na am na ñoo xam ne ñu ngi naan Boy Niang warta daan Balla Gaye nangam nangam. Xëy na am na fu ñu ko teg. Mais làmb làmb la rek.
Mais yow gëmoon nga ne Boy Niang mën na daan Balla?
Non, mosuma ko mës a gëm nag.
Mosoo ko gëm, lu tax?
Ku ma laaj rek, boo waxee rek may la man gëmuma Boy Niang daan Balla Gaye.
Lu tax, foo ko tegoon?
Non, ci seeni qualité laa ko tegoon. Dama ko tegoon ci seeni qualité. Xam nga nga bëreeg benn doomu aadama, nga bëreeg moom 2007. Mu tourné di bëri di bëri, ngay ànd ak moom guddi ak bëccëg. Nga gis xale boo xam ne mi ngi bëri mais ànd ak moom, mais yaa ngi koy seetaan. Du bokk.
Du bokk.
Te xam naa ne Boy Niang am na ay qualité. Mais dama xalaatul woon ni Boy Niang dina bëreeg Balla Gaye ci temps bu yàgg, ndax dama naan ñoom ñaar seen combat du yàgg. Ndax Balla Gaye mënta xaar Boy Niang. Mais loolu moo tax ma teg ni mënu koo daan.
Mënoo ko daan.
Waaw.
Yéen seen stratégie lan la woon? Yow bi nga nekkee ak Balla, lan ngay wax?
Non, Balla chaque jour dama koy xamal ne que rek booy jóg, bul tëb.
Moom buy jóg day tëb.
Waaw, man chaque jour dama naan kaa bul tëb di dóor yi. Man fu ma toll ba nag moom loolu laa koy wax, même bu dul si combat Boy Niang. Chaque jour dama ko naan saa booy bëri rek buy tëb di dóor yi. Ndax tëb di dóor yi wóorul. Soo dajee mbër mu gaaw mën na laa suufu. Mais nag làmb nag foog nga juum daanu.
Kon moom dafa tëb.
Waaw, dafa tëb dóor yi Boy Niang, dafa tibb suuf rek jóg. Bi mu jógee touché Boy Niang, Boy Niang arrière moom tamit dóor gauche droite. Balla Gaye daw di ko jëli. Boy Niang daje moom dëbb ko sol. Pour plaquer ko, Balla Gaye rasu.
Waaw.
Génnaat.
Génnaat.
Bi mu ñëwaatee nag ci la daw jëli tànkaam.
Daw jël naa dëgg la. Jël bi bett na la?
Non, bett na ma moom, fu dëgg Yàlla moom bett na ma. Mais nag damay jàpp ne tamit làmb la. Ndax Boy Niang tamit xale la. Buy jóg nekk ci yoonam.
Waaw.
Mbër la. Kuy bëre moom war ngaa xam ni war ngaa sóor ni war na laa mën a daan.
Kon li Balla bëree baaxul?
Non, li mu bëree erreur la quoi, erreur.
Xam nga moo tax ma ne làmb ku juumul kenn du la daan.
Waaw.
Moom juum na ci biir bëri.
Te yéen da ngeen ko conseillé woon.
Ndax tey jii Balla Gaye làmb yooyu li ko ci waroon, macha Allah, mooy mu ñëw taxaw léewaatoo xaar, ndax ka ndaw mooy aussi. Comme muy aussi naa toog xaar ko. Mais nag Balla Gaye ku nekk daa xam ni man ta xaar mbër.
Mun taxaar mbër.
Attaquant la, ab neuf la. Moom dugal rek lay gis. Waaw, dugal lay gis. Loolu moo tax foog mu jóg dem bëri ji. Mais nag sant nañ ci bu baax a baax, ndax tey jii mënoon naa gën a ñaaw. Mais ndam li moo génnul Sénégal, génnul Pikine ak Guédiawaye. Parce que ñoom ñaar ñëpp ay doom yi Sénégalais lañu.
Dëgg la.
Te ku nekk tamit am nga foo féete woon. Damay déglu léeg-léeg ay Pape Sarr ñuy wax. Man Pape Sarr dama koy naw ci li muy wax, parce que dafa fier ci Pikine, dafa bëgg Pikine. Te nit bu bëggee Pikine noonu lay def. Nit Pape Sarr, waa Pikine dañ koo bëgg nawloo ko moo tax. Buñ ko faalewuloon du génn di wax.
Dëgg la.
Moo tax nit dañ lay faale. Am lu la am cër buñ la jox. Nga ñemee génn di wax, mais buñ ko joxul woon cër du génn di wax. Parce que dafa bëgg sport, dafa yàgg ci sport ba pare bëgg Pikine. Man su ma ñemee toog di wax ci Balla Gaye rek, mooy fi ma teg la moo tax ma nangoo wax ci moom. Bu ma faalewul woon yëguma du ma wax ci moom. Mais Pape Sarr ñu ngi koy félicité moom tamit bu baax a baax, xam ni def na ci ay jéego yu bëree bëri ci cadre Boy Niang daal. Mais nag làmb la, làmb moo mel nii. Balla Gaye mënta daan ñëpp bañ jeex. Foog day daan ñi, ñi daan ko.
Dëgg la.
Mais nag suñu borom mooy dogal. Ndax tey jii li mu def ci làmb, amaana am na mbër yoo xam ne tey jii duñ ko def. Ndax ku teg la ay champion yu riche la téye daan.
Dëgg la.
Ay supporters waruñoo mer. Waruñu koo xas, waruñu koo wax dara. Parce que guddil na leen, bëccëgal na leen.
Dëgg la.
Dañ ko war a encourager mu dem defarwaat, ñëw bërewaat, wala ñu xool nu ñuy def.
État physique Balla Gaye 2 nu mu présenté wu, d'accord nga si, ànd nga?
Non, état bi moom entraîné na. Mais xëy na tey jii mbër bu daanoo, boo nee lii ko dal rek, nit ñi la naan li ñu am defet moo tax.
Daa am lu ko daloon.
Mais xëy na Balla Gaye wérul 100 %.
Wérul 100 %.
Waaw.
Lu ko dal?
Wérul 100 % parce que tànkam da doon métti.
Tànk bi.
Mais moom gaynde la. Bëggul rapporter combat. Bëggu ko. Moom jar na bu feebaree sax mu nëbbatu dem bëri ji. Day gaynde moo tax. Mais fi mu toll nii tey jii leneen loo waxoon tey jii rek ñun li ñu am defet a tax. Mais fu dëgg Yàlla Boy Niang daan na ko jël bu rëy. Ñu ngi félicité Boy Niang bu baax
Mais avant combat bi xamoon ngeen dafa amee tànk.
Waaw, loolu moom yàgg na. Waaw, mais xam nga day gaynde. Gaynde gaynde rek lay doon. Waaw.
Léegi lu tax déposé woon certificat médical?
Non, moom du genre mbër yooyu. Moom déggu li ma la wax, du rapporter combat. Xam nga yaa ngi doon dégg ku nekk naan combat bi est-ce que dina am mbër mi nangam nangam. Moom même bu ko lépp a daloon du ko wane.
Du ko wane.
Moom na bëre bis bi jeex. Ndax dafa am yërmande ci doomu aadama.
Yéen waxtaan ngeen si yéen ñaar bu mu blessé? Waxtaan ngeen?
Non, waxtaanoon ci moom. Waxtaanoon ci ndax xëy na tey jii bu fekkoon ne dañ ci waxtaan man ak moom lu bari. Dinaa jéem fexe tout pour mu rapporter combat am. Pour ñu xaaraat. Mais nag day nit koo xam ni dafa bari jom. Nitu jom la.
Mais forme bi mu andi baax na.
Waaw, man moom wax dëgg Yàlla du ma ko sikk ci forme bi, ndax gisoon nañ forme yi mu fi indi woon yëpp. Ndax nit ñi tamit seeni bët lañ yor. Seeni bët lañ yor, forme moom baax na. Mais nag làmb ji ci boppam li ci laxasu lépp maanaam dafa bari, ndax làmb la. Ñii dañuy far fii, ñii far fii. Am na ñoo xam ne dañuy ànd ak yow te faralul la. Am na ñoo xam ne dañ lay bëgg bëggalu te faralul la. Moo tax mbër chaque jour dafa war di xool staffam, di xool ñi ko bëgg.
Kon staff Balla Gaye bi dafa des.
Waaw, man pour l'instant ci combat bi xam naa ni staff bi des na. Parce que am na ñoo xam ne xëy na xër nañ wala ñu jëli koo xam ne tey jii bokk ci ñoom. Ñëw maanaam daal affaire yi ni mu tëddee woon moo doy waar. Sorxo sorxo ji bari woon na. Lépp bari woon na, mais lépp mbëggeel ak laal. Mais am na ñoo xam ne man moom chaque jour dama naan boo bëggee nit rek dafa war a am noo doxalee ci doomu aadama. Man su may topp Balla Gaye rek dama koo bëgg. Ndax la ma wan la. Kon lu baax lu ne dama ko koy wax. Lu bon lu ne dama ko koy wax.
Dëgg la.
Man su may ànd ak doomu aadama dama lay digal lu baax, di la tere lu bon. Su ma gisee lii ngay def nii bokkul ak sport dama la koy wax. Ñoom xam nañ sama jikko ñoom ñëpp. Balla nag sama rakk la, wax fa dëgg Yàlla, ba fu ma waxanteeg moom dina ma uyu, dina ma dégg.
Dëgg la.
Defet bii nag maanaam bu waruñoo metti sax ñun, wax fa dëgg Yàlla. Ndax jaar naa ñun fu ne. Dañ ko daan yóbbu muy ami ndam, buñ ko yóbbu mu am defet dañuy sant Mawlana Tabarak.
Déggante ngeen après combat bi?
Démb rek heure bi ñoo toog maa ak moom.
Fan, Géejawaay?
Géejawaay, démb heure bi rek man ak moom kunduk ak Yàlla ñoo toog di waxtaan.
Lu mu la wax?
Non, sport rek, ci cadre sport rek la ñuy waxtaan. Pour mu gën a defarwaat rek, gën a waajaat. Ci yooyu laa ko doon ñaaxaat. Demal nga defaraat sa yaram, sàmmaat sa bopp, defaru.
Defaru.
Ba mën a ñëwaat pour bëre si waat. Mais bu la leeroon doo defaru, bul ba gaaw a bëriwaat.
Lu mu la tontu?
Non, moom sama waay la. Moom wax dëgg Yàlla moom Saa ma waxee moom dina ma dégg.
Dina dégg.
Dina ma dégg.
Yow pare nga buñ la woowee nga dugg si staffu Balla pour nga nekk coach, pare ku nekk coach Balla Gaye, pare nga?
Balla lépp am laa fi mu toll nii. Ñu oo ma ak ñàkk maa moom moo ma intéressé. Maanaam moom ci boppam.
Moom jëmm ji.
Moom jëmm ji moom moo ma intéressé. Ndax dafa am fu ma teg. Mbokkam am fu ma teg, yaayam ak ay mbokkam ak yëpp dafa am fu ma teg. Kon ñoom oote ak ñàkk oote moom man maa ngi ci biir guddi ak bëccëg. Ndax ñu ngi ci waar wi. Mais nag Yàlla moo ñëw ak bisam. Dañuy nangu ni bis boobu noonu mënuñu woon a dem fen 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 ba am ndam. Ndam li Boy Niang moo ko moomoon.
Dëgg la.
Te ñu ngi siy félicité bu baax, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko jig. Di encouragé Balla Gaye mu defarwaat. Di xamal nag Sénégal bu nu réer, bu nu di xuloo di xeex.
Moom dafa tukki.
Kan si déggoo may la heure bi dem ba ñoo toog.
Kon tukkiwul.
Gëw ma ni génn na dëkk bi.
Mais ñi di wax ne daa tukki nag.
Ah, nit daal bu wax day wax lu ko wóor. Man daal moom xam naa ni démb heure bii.
Mardi.
Mardi.
Waaw.
5 heures ci ngoon ba 6 heures ñoo toog.
5 heures ba 6 heures yéen a toog.
Barki sëñ Babacar Si.
Géejawaay.
Géejawaay, ma bàyyi buuse si suuf. Kon maanaam bu nit ñi naan tukki naa tukki na, xëy na bu dem ci guddi gi. Mais man daal démb 5 heures ba 6 heures ñoo toog.
Yéen a toog.
Di waxtaan.
Tey yow staffu Balla Gaye dañ ko war a raxas wala dañ ko war a bàyyi nii?
Non, xam nga staffu Balla Gaye, xam nga day am ñoo xam ni moom ndey mbili ji ci boppam moo mën a defar. Ndax doo dem di ko defaral, di nga ko wax nag. Di ko xoolaatal.
Dëgg la.
Mais moom ci boppam mooy toog concentré wu ci boppam. Wéet. Toog xool bu baax, xool ba mu daan néewi nit di ami victoire, wala ba nit ñi gënee bari muy ami défaite. Moom loolu moom moo koy xool. Moom mooy xool li ko arrangé parce que mooy dem, ndax mën ngaa dem di ko wax loo xam ne tey jii neexu ko, bu boobaa du la mën a gàntal. Mais tamit te du ko bëgg a def.
Du ko bëgg a def.
Kon nit sooy wax ak moom da ngay wax ak moom wax ju wóor. Nekk daal defaru jil. Nga waajaat. Da nga xoolaat sa ginnaaw.
Dëgg la. Léegi Balla ñeenti avance yi mu jël yoon la wala du yoon?
Waaw, mais xam nga làmb xam nga
Ci set ko recommencé da ngeen koy bàyyi wax mu jël ñeenti avance.
Waaw, xam nga fi mu toll nii làmb la. Moom mi bëre bu nangoo attan ñeenti combat, bu boobaa moom bu ko jëlee dañ ko ci jàppale. Mais xam nga c'est la première fois mbër jël fi ñeenti avance, moom moo ko def. À part gala te du gala, ñeenti combat la jël. Xëy na am na fu mu tegoon ñeenti avance yooyu lu tax mu jël ko.
Dëgg la.
Ndax ku nekk da ngay dégg naan war te jël ñeenti avance, war te jël ñaari avance, nangam na, mais mbër war naa mën a jël juróomi avance, juróom benn avance, dem préparé ji.
Waaw.
Mais làmb la, làmb day jeex. Bu fekkee làmb mooy sa métier. Dafa am lu Tyson daan wax bu njëkk. Naan sport business, gars yi da ko weddi, mais jamono ji ñu toll nii am na mbër yoo xam ne ci loolu lañ toll.
Dëgg la. Jamono kon Balla sport business lay def.
Non, xaw ma moom. Mais am na mbër yoo xam ne jamono ji ñu toll nii sport business lañuy def.
Xaalis rek.
Xaalis kese la ñuy gis parce que léegi seen carrière jeex ñu bàyyi bëre.
Dëgg la.
Parce que foog ñu jéem a liggéey buñ paree investir. Waaw, mais Balla Gaye tolloogul foofu.
Loolu.
Day xale ñëw ci biir làmb bëre fi.
Mais ñu revenir toujours, Balla lan moo ko manqué si combat bi yow bi ko xool?
Waaw, xam nga man moom damay jàpp chaque jour, xam nga man.
Bu ñu ko dindee cadre Yàlla teg fële.
Waaw, non, Non, man
teg fële. moom la nga gis la moo ko manqué?
Non, xam nga boo jéemee dindi cadre Yàlla day xaw a métti. Ndax man Yàlla moo dogal lépp, man sama wàllu bopp lépp ci Yàlla laa ko teg.
Ñëpp si Yàlla lañ ko teg, waaw.
Man dama naan man Ousmane Diop lu xew ci àddina sunu borom la.
Mais am na lu ko manqué keroog wala?
Waaw, xam nga li ko manqué fi mu toll nii, xam nga fi mu toll nii pour nga gis ko fi mu toll nii carrément day jafe.
Day jafe.
Day jafe ndax koo xam ne tey jii mi ngi doon dem entraînement ji. Mi ngi ñaanlu, ay mbokkam mi ngi ñaanlu. Léegi lu xam ne da ngay xam ne sunu borom moo dogal lii. Man damay nangu mu tourné waat ginnaaw dem defaru ji, waajaatal boppam.
Ban façon defaru lay defar?
Defaru ci cadre yëpp, bu fekkee yaramam feebar a ngi ci mu faj ko. Bu fekkee ni wàllu ay liggéey ak yooyu mu dem ci ñu man ñu sangal ko, defaral ko aw yaramam ba mu baax.
Moom baax.
Mais man bëgg naa daal mu dem defaru jiwaat. Su fekkee ni day bëre si waat ak yeneen i combat, mu defaruwaat.
Mu defaruwaat.
Su fekkee nag tamit mënut a defaru si defaru boobu, moo vie que mu toog, ñu toog waxtaan, mu arrêté làmba ji, ñu seet solution.
Bu defaruwul na arrêté làmb.
Ah mais pourquoi pas? Mais Balla nit la rek, mbër la. Làmb sport la, làmb doole la.
Yow daal da nga jàpp ne bu defaruwul yaramam.
Waaw.
Defar na bàyyi làmb.
Non, dama ko koy wax ba mu dégg ko. Ndax man amul lenn lu muy raayanteeg doomu aadama. Tollootuma foofu, tollootuma fu may neexalee kenn.
Kon da nga bëgg wax ni comme moom bu deful defet yi day metti fan si ba nga xam war a xam ne da war a defaru.
Mais Maanaam defet bi dafa metti fans yi. Léegi foog mu tourné ginnaaw dem defaru jiwaat. Parce que Balla bu ñu waxantee dëgg, Gars yi ñoo ko bàyyiwul. Sot gi moo bari.
Sot bi moo bari.
Moo bari. Xam nga nag, ku nekkul ci biir milieu làmb doo ko xam.
Sot bi naka?
Ci wàllu social ak yëpp, dafa am na ñoo xam ne buñ sañoon Balla Gaye dootul daan kenn. Buñ sañoon Balla Gaye dootul daan kenn. Am na ñoo xam ne tey jii buñ sañoon Ama Baldé dootul daan kenn. Am na ñoo xam ne buñ sañoon Boy Niang dootul daan kenn, wala Reug Reug, wala keneen ak keneen ak keneen ak keneen. Mais fi mu toll nii, dañ kaa bàyyiwul.
Balla ba kan moo ko téye?
Xam Yàllaa xam. Sunu boroom a xam. Waaw. Mais Waaw, mais mbër yi chaque jour, xam nga tey ji jël na ñeenti avance.
ay mbër ko téye wala ay nit? Waaw.
Mais kan la njëkk a bëreel? Bombardier.
Waaw.
Waaw, léegi ñetti avance yi mu jël, est-ce que ñooñu dañuy toog di xool?
Déedéet.
Ah voilà. Te ñooñu dañoo am droit def ci moom parce que dañoo war a bëre ak moom.
Est-ce que du erreur Balla?
Waaw, mais qu'importe. Xam Waaw.
nga, moo jël ñeenti avance. Bu bëgg ak rek ñeme kaani.
Waaw, noo ñeme naka moom. Biir na ma ni ñeme na loolu.
Waaw.
Mais bu fekkoon ni ci ñeenti mbër yooyu kese ñooy giitangaas ak moom ñu mën a wax. Mais mbër chaque jour ñu ne làmb ba mu amee sot la làmb yàqu.
Làmb yàqu.
Ba mu amee sot la làmb yàqu. Ay mbër kaami la fi nekk. Mais du yow miy bëri ji de, wóor na la ni yow kese du yow yaay sos, yow yaay sosalante rek mbër ma. Foog am ñoo xam ne tey ji dañ lay faral nangoo jël seen alal, dem di teg ci dit ci bakkan di ko ñaanal pour mu daan Ousmane Diop.
Léegi moom bu defarul, nangu nga mu dem bëre ak Eumeu Sène le 30 juillet?
Non, man moom nee naa ko bala ngaa bëre ak Eumeu Sène moom bay ba nga dem defaru ji, wax naa ko mu dégg ko. Man moom nee naa la awma lu may raay raayal.
Balaa muy bëre ak Eumeu Sène.
Barki Seydina Mohamed, nee naa ko démb. Bala ngaa bërewaat benn combat, demal nga defaru ci. Non, parce que Yàllaa def man ak moom ñu bëggante. Kon dama koy wax li nga xam ne moo nekk.
Moo nekk. Bi nga ko waxee ne loolu, lan la la wax?
Non, loolu du problème am. Moom de, moom xamante ne man ak moom. Maa ak moom.
Yéen nan ngeen di xamee ne moom dem na defaru ji?
Non, di leen ci xam dara. Mbër man ak moom duñu réeroo man ak moom. Sama rakk la, sama xarit la. Te jox na ma cër te déggal na ma.
Defet mos na la mettee ni?
Non, defet moom mosuma méttee nii, ndax fu ma tourné ñu dëpp ma caméra yi, laaj ma analyse, may leen analyse amu fi, ndax su ma analyser tamit da ngeen a xam ne carrément Balla Gaye laa faral.
Waaw.
Ndax Balla Gaye laa doon Waaw, xol bi moo doon wax.
xol bi moo doon wax.
Pour Yàlla, pour mu daan Boy Niang.
Waaw.
Boy Niang doom la, xarit la, rakk la, lépp la. Ndax seen kër dama fa daan dugg guddeeg bëccëg.
Dëgg la.
Boobu xale bu ndaw boobu Max Mbarga laa ànd bi may jàngal bëre. Ñu dem di fekki dégol këram.
Dëgg la.
Waaw, mais nag jamono mooy dox. Àddina ki la yëg moom ngay yëg, ki la faale moom ngay faale. Moom moo ma lijjanti faale ma, moo taxoon man ñemee ànd ak moom taq ci rib. Te nee naa la dee mu may tàqale ak moom.
Ñaanuñu ko Yàlla bu amee defet si Eumeu Sène.
Ñaanuma ko suñu borom, maa ngi ñaan Yàlla mu defar ba Yàlla may ko ci ndam. Su ma sañoon dootuma gis defetam.
Soo sañoon doo gis defetam.
Wallahi la ansi, barki sëñ Babacar Sy. Su ma sañoon dootuma gis defetu Balla Gaye. Ci
Balla dina delluwaat nu mu meloon.
Incha Allah ni bu du toogee waxtaan ñun ñëpp de, yaakaar naa ni bu defaroo, incha Allah Yàlla mën na kaa kàttanal. Ndax ki muy bëree atal Eumeu Sène, mbër la, jarul xeeb. Ndax da kaa daan ñaari yoon. Te Eumeu Sène dax kaa bëre yombul. Ku ko naw laa moom tamit. Ndax damay déglu ay interview muy wax ci Balla Gaye. Gis nga nit bul am xolu ki ñaan ci doomu aadama. Eumeu Sène bëri na fi, bëreeti fi. Bëri na ak Balla Gaye ñaari yoon daanu. Mais du tere li nekk ci Balla Gaye mi ngi koy wax. Mais moom miy wax ci Balla Gaye moo baax.
Moo baax, dëgg la.
Mais am na ñu bëri Balla Gaye ba pare mënuñoo wax ci moom benn seconde boo xam ne rek ci Balla Gaye la jëm ci lu baax.
Dëgg la.
Mais moom ñu ngi koy remercier bu baax a baax moom tamit, di ko ñaan Yàlla ma may gudd fan ak wér. Ndax mbër la. Te mësuñu koo dégg ci lu ñaaw moom Eumeu Sène.
Dëgg la.
Xol bu rafet daal la yor. Moom xam na ni man Balla Gaye lay àndal. Mais fu nu dajale dañuy kaf reetaan dem sama yoon.
Dëgg la.
Waaw, loolu la suñu borom dogal.
Donc Balla Gaye 2, li ko war mooy lan?
Dem defaru ji. Entraîné waat.
Waaw.
Toogaat waxtaan ak staff bi ak njaboot gi. Te jël li ci des wekk ci loxo suñu borom. Nga xam ne suñu borom moo fi nekk. Lu am moom la, lu amul moom la.
Kon Double Less, Balla Gaye, Thierno Gueye, waa ana Thierno Gueye?
Non, Thier moom gëj naa ko gis moom, fu dëgg Yàlla.
Da ngeen ko génne, dafa génne ko génne si staff wala?
Non, xam nga man moom duma ci xam lu bari ndax man damaa sobul.
Waaw.
Man Géejawaay, Balla Gaye kese ma intéressé. Këram laay dem, su ma fa jógee ñibbi naa. Dama fay dem heure bu ma neex, bu ma paree ñibbi. Moom moo ma ñor, moo ma intéressé.
Ci mukaayu Balla Gaye bari nit, ah, gàllaaj yi bari ba 22 heures ñu door a sifflé. Loolu xamee woon nga ko si Balla?
Non, gars yi dañoo xër rek. Te ku ñëw indiwaale sëriñ.
Waaw.
Te sëriñ boo indi rek yaakaar ni kooku moo man. Sëriñ si bare nañu, mais gàllaaj yu baree baree bare. Buñ ko indeendoo doo xam ku man.
Doo xam ku man.
Danoo bëgg rek te xër. Mais nag Yàlla xam na, yonent bi xam na. Yàlla dina saafara lépp incha Allah bi ci kàttanu borom bi. Bu nu waxtaanee, incha Allah Yàlla dina defar lépp.
Da nga siy taxaar rib.
Déggoo li ma la xanaa yow ci man ci Balla Gaye.
Taalibe Cheikh. Barki Serigne Babacar Sy. Balla Gaye dee moomay tàqaleeg moom. Su ma leeroon ni su ma yëkkatee sama tànk bii dugg ci àll bi, mu leer ma ni dootuma gis defetam, jaral na ma ko.
Jaral na la ko.
Damay tànn sama benn xarit, ma ne ko su ma Balla Gaye pour mu ñëwaat si làmba ji, jaral ma jaay sama alal. Àddina nit da lay ji loo xam ne tey jii dootoo mën a arrière ci àddina. Teraanga am kese ngay gis.
Waaw, dëgg la.
Te loolu Yàlla moo nu boole man ak moom. Du ma mas a découragé.
Dëgg la.
Bu doon daal di 17 jël ak juróom-ñaar, du ma découragé. Yàlla bu ma ko bëggaloo, bëri nañ man ak moom mu jeex. Dëkkuñu, bokkuñu sant, bokkuñu dara. Yàlla moo nu boole ak yonent bi. Yàllaa ne woon man ak moom foog ñu ànd. Kon lu mënti xew rek, dee moom may tàqaleeg moom. Lu ma xam ci lu baax nag naa ko wax. Ci kàttanu Yàlla.
Lan ngay wax supporters yi di ko wax ne la bàyyi làmb?
Non, dama leen di ñaax rek nga xam ni sport la. Ki ko daan xëy na war na kamara na xale la. Ndax jamono bi mu ci tolloo noonu la doon def ay moromam, ay magam lépp. Tey jii gëtën la nax la daan la. Tey nag Yàlla ñëw na, indi na Boy Niang, xale la, am na ñaan, am na lépp, mën naa bëre, mbër la, ay mbër ak ëmb comme moom. Yàlla ñëw na jox ndam Boy Niang, Yàlla ko ndam li jig, Yàlla sàmm ko moom tamit bu baax a baax a baax ba mu continuer carrière am. Mais Balla Gaye tamit ñu ngi ñaan Yàlla moom tamit carrière am gën a continuer ci bu nu defaroo bu baax a baax a baax. Mais supporters yi nanu gëm ni Balla Gaye da leen a daanal champion bu nekk, daanal leen ki fi teewoon, daanal leen ñëpp, ndam lu nekk indi na leen ko. Kon ñoom li leen war fi mu toll nii mooy nan mobiliser waat, dajaloo waat, waxtaanaat, ñaanal Balla Gaye Yàlla indiwaat ko, Yàlla sàmmaat ka, sàmm ay cëram ba mu mën a ñëwaat, bu kenn découragé. Ndax gis nga mbër buy bëri di daan day neex, mais bisa ngi ñëw na nga sóone dina am defet. Defet bi nag dina metti, mais da ngay gëm ni suñu borom moo ko dogal. Suñu borom moo dogal ni Balla Gaye kii tey moo koy daan. Mais bi muy daan Ousmane Diop fu mu nekkoon, bi muy daan Coly Faye fi mu nekkoon, bi muy daan Boy Sey fi mu nekkoon, Moustapha Gueye Tyson, Yékini, ñëpp mu daan leen. Ñu kontaan ngeen bég lool. Tey defet ñëw, ku nekk bëgg a découragé. Buñ découragé nañu jàppaat rek, Yàlla baax na. Yàlla mën noo kàttanal bu baax a baax.
Ousmane, looy tàggatoo? Kontaan naa si waxtaan bi ak conseil yi nga jox Balla ak supporters yi.
Sant Yàlla rek, di ñaanalaat ñëpp jàmm, ñuy baal ñëpp ak ku nu tooñ baal nan la, buñ juumee ba tooñ kenn, Yàlla nu Yàlla jéggal moom tamit mu baal ñu. Di massawu ñëpp, di kontaan tamit ci làmb, ndax làmb tey jii làmb rek la mën a doon. Kon nan gën a mobiliser waat, jàppante, fonkante, wóolante te yéeneente jàmm ak salaam, ndax nit ki boo ko yéenee jàmm rek am jàmm. Soo ko yéenewul jàmm doo am jàmm. Ndax fii kenn yoru fi kenn. Ñaari mbir yi Yàllaa ko moomal suñu bopp, ruu ak wërsëg. Suñu borom a ko moomal boppam. Kon nañ yéenante jàmm ak salaam. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, surtout caare géej gi ma dëkk. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax yéen ñëpp, di leen ñaanal jàmmi àddina ak jàmmi àllaaxira.
Jërëjëf Ousmane.
Jërëjëf Iba.
Ñoom la ñuy seet si woon tey, mu waxtaan ñu tuuti si combat Balla ak ki nga xam ne moom mooy Boy Niang. Ousmane, ñu ngi lay jox rendez-vous prochainement.
Waaw, incha Allah.
Si affiche yi di ñëw. Am na Zarko Sa Thiès, Zarko Ada Fass bi am le dimanche 15 janvier. Xam naa jour boobu di nga ñëw takk série.
Incha Allah.
Pape Abdou Fall mooy tëgg.
Dinaa ñëw làmba ji incha Allah.
Incha Allah.
Ci kàttanu Yàlla.
D'accord.
Jërëjëf Papa Iba.
Merci.
Jërëjëf.